Bon, auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Awnuka yaa muhinu bika nastainu. Mbokki julli di, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar na leen bu baax. Tey ñu ngi dellusiwaat ci seen bindu Mawaahibul Quddus. Bale weesu ñu nga yemoon ca fa tarjumaan ji jeexe. Sëriñ bi waxee ne bi jaay Ahmada safihil muhtama wal anbiya wal awliya wal ulama. Muy wax ne bi jaay Ahmada, ci daraja Ahmad, asafihi kay ji ramu suñ, al muhtama wala asafihi kay ji kuñ ramu la, al muhtama ka di kuñ tànn, wal anbiya ak mboolem yente, wal awliya ak mbooleem wali yi, wal ulama ak mbooleem borom xam-xam yi. Lii nag li ko waral mooy ñaan ga mu jeexalee woon di wax ni Yàlla suñu borom def téere bi muy gën a yóbbal ci bàmmeel ak bis penc. Tey mu def téere bi muy fegal képp koo xam ne wattu na ko, xam na ko wala mu jàng ko, mu fegal ko fitna. Moo tax mu jeexal ci bàyyi ci daraja yi Seydina Muhammad ak yente yi ak wàllu yooyu boroom xam-xam yi yëpp. Kon tey ñu ngi commencé ci dëgg-dëgg téere bi, te mooy jàngale li tax a jóg téere mooy tawxiid. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci yi nga xam ni moom la sëriñ bi indi ci ñu war a xam ci suñu borom. Képp ku ko déglu jàpp ko, di nga xam ne suñu borom wuute na ku dul moom, te di nga xam ne suñu borom yamu jagoo moom képp moo ko mën a jagoo. Kon muxaddama bi muy jiital mooy muxaddamatun bi jiitu, ab muxaddima la boo xam ni boole na ci lu bare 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 loo xam ne daanaka takk na lu bare bare ci tawxiid. Kon mi ngi tukk tàmbalee ci ihlam xamal xabaaka Yàlla la may allahu Yàlla ruus la njub wasaxatan ak yaatu wërsëg. Bu dee ci way wasaxa rek ngay wax. Kaana am na, kaana nekk na, waaye fii kaana am na rek ilaahuna sunu boroom, wala say at datee dara maaxoo di ànd ak moom. Moom sunu boroom am na, amam gi tamit wéen na ci, bokkul ak kenn lenn, àndul ak dara, moo fi njëkk te moo fi mujj, moo amal lépp, moo sàkk lépp, te loolu lépp mu sàkk kenn jàppalewu ko ca. Kon wala say ata déet dara maaxoo ànd ak moom day junjul bare bare bare, moom amuk suñu borom lay junj rek ak wet gi mu wet. Mu teg ca walaysa min say in, déet buy bawoo ci dara. Suñu borom amul luñ naan lii la jóge, naan bu amul matière buñ naan ci la jóge. Ni nga xamee nit ni la jóge ci ban, jinne ñu ni sawar la jóge. Loo fi tudd rek am na matière bu mu jàpp bu mu bawoo, amul lenn loo fi tudd am matière bu mu bawoo. Waaye suñu borom moom déedéet, bawowul ci dara. Dina am béy boo xam béy buy ñëwaat mooy firi wax ji yépp. Wala fii te déet muy nekk ci biir dara. Suñu borom kenn du ko takkal fu muy nekk. Da nga dégg suñu borom bi ñu tiim sax, da nga dégg nit di ko wax, waaye déedéet, warut demee noonu. Suñu borom déet nekkul ci dara, du ci biir asamaan si, du ci biir suuf si, du ci nekk diggante asamaan ak suuf. Kenn du ko takk fenn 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 naan fii lay nekk. Wala fii taxtihi, déet muy nekk ci ron dara. Suñu borom boo ne mi ngi ci ron dara, kon loolu moo gën a kawe, moo ko tiim. Kon moom kenn du wax ne ci mi ngi ci ron dara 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 dara. Wala alayhi, te déet muy nekk ci kaw dara, mos lu mën a doon. Suñu borom tamit kenn du wax ni mi ngi ci kaw nangam, ndax boo ne ci mi ngi ci kaw nangam, loolu moo ko yenu. Waaw, loolu moo ko yenu. Kon day moom loolu am na jeexit ci moom. Te dangaa woon wala say maaxoo. Kon bu ñu waatee ni am na leen lu ko yenu, wala mi ngi ci dara lu ko tiim, wala mi ngi ci biir dara, wala daa bawoo ci dara, kon le day dàqu. Kon walaysa min shay'in, déet muy bawoo ci dara, wala fiihi, déet muy nekk ci biir dara, wala fi taxtihi, déet muy nekk ci ron dara, wala alayhi, déet mu nekk ci kaw dara, mos jëleen lu mun a doon. Bayit bi ci topp nag moom ngay jàppaat, ndax nag mooy firiwaat lii wee. Ndax boo ne bi nga waxee yee ba noppi mu teg ci falaysa maxluuqan, déet muy kuñ bind. Waaw, kon nekkul kuñ bind rek moo tax bawowul ci dara, benn matière. Ndax boo ci benn matière rek, matière bi faaw mu am ku ko defar. Mooy wala falaysa maxluuqan, moom mooy dellu ci walaysa min shay'in rek. Moo tax ci wala mahzuran, déet muy ku ñu takk, ku ñu takk.
Wala kuñ gaw, te mooy dara nekkul, kenn du ko takk fenn naan fii la nekk, fee la nekk. Mooy li ma waxoon, nekkul ci biir dara, mooy wala maxsuuran, déet muy kuñ gaw, maanaam déet muy kuñ takk. Walaysa mahmulan, déet muy kuñ yenu. Loolu mooy dellu wala alayhi, maanaam nekkul ci kaw dara, nekkul ci kaw dara, dara lu ko yenu. Wala maqhuran, déet muy ku ñu not, loolu mooy nekkul ci suufu dara. Wala maqhuran gi mooy dellu ci wala fi taxtihi, man nekkul ci suufu dara. Kon daal suñu borom mi nga noonu wéetam ngaa ngoog, bawul ci benn matière, nekkul ci fenn fu ñu koy takk naan mi ngi fii ak mi ngi fee, waaye nekkul ci kaw ci suufu dara lu ko tiim, waaye nekkul ci kaw dara nga xam ne da cee sukkandiku. Bayit ji yëpp nag dañ la wax bayit boo xam ne dina mel lu firi lii yëpp. Kon laysa maxluqan, déet muy ku ñu bind, wala mahzuran, déet muy ku ñu takk, walaysa mahmulan, déet muy ku ñu yenn, wala maqhuran, te déet muy ku ñu not. Kon nga teg ca ni subhaana man, kon kii nga xam ni mooy suñu borom, lii lépp aju ci moom, moo tax mu ne subhaana man, tudd naa sellu ka nga xam ni ahajaza, lottu na, xalqan, mbindeef, dar ko jot ab dëgg-dëggam. Mbindeef lottu na lool ci xam dëgg-dëgg suñu borom, wa sukruhu, ak jot dëgg-dëgg santam, xéwali ko suñu borom dafa it noonu la ci lottee ci def cant ga ca war. Kon azza, tedd na, wa jallata, màgg, mulkuhu, nguuram gi moom suñu borom. Kon kat suñu borom bi nga xam ne moo moom lii yëpp, moom képp moo ko jagoo, kooku nag mbindeef lott na ci xam dëgg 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 kooku mooy kan, lot na ci sant ko sax dëgg dëgg cant ka ca war. Moo tax man subhaana man, tudd naa sell ka nga xam ne ajasa, lott na, xalxan, mbindeef, dar ko jot ab dëgg-dëggam, wa sukruhu, ak santam. Asa, tedd na, wa jël tam màgg, mul ko nguuram. Moo tax ñu is ngir laa loxo del ji ko ñeel misul am kem, wala zaman, du taag nag jamono, wala loxo del ji ko ñeel jinsun, aw xeet, wala makaan, du caag nag barab. Kooku di suñ boroom moom mi nga xam ni moom la wax ni mbindeef rot na ci sant ko, rot na ci xam ko. Mun kooku nag moom suñu boroom moomu amul am kem, amul lu ñu koy nattalee naan nii la mel ak nii la nurul ak nii la toll ak yépp amul. Wala samaan, amul jamono tamit, amul benn jamono boo xam ne danga naan suñu borom ci la nekk, nekkul ci bee jamono wala dara. Loolu mbindeef moo koy am, ndax suñu borom am kem ak man distance ak waxtoog jamono lépp moom moo ko sàkk. Wala loo déet di ko ñeel jin sut aw xeet. Suñu borom kenn du ko boole ci wenn xeet. Koo fi tudd nag moom di mën kaa boole ci wenn xeet moom. Dara lu fi nekk lenn moom daanaka amul ci kaw ci dënd bi, ci àdduna bi. Daanaka lu fi nekk mu ne mbindeef Yàlla yépp lu ci nekk lenn amul moom. Waaye suñu borom moom kenn du ko jële ci wenn xeet, doo ko jële ci nit, du jinne, du malaaka. Te xeet yooyu yëpp boo ci dem amul koo ci laal rek am na keneen ku mu nurool. Kon moom kenn du ko jëlee ci xeet. Wala makaan, du ceeg nag barab, kenn du ko sàkkal barab bu muy nekk tamit. Kon moom daal wéet na azza wa jalla. Ngir mooy tax mu ni is ngir laa loxo déet di ko ñeel misul am kenn, wala zaman, du caagi nag jamono, wala loxo déet di ko ñeel jinsun, aw xeet, wala makaan, du caagi nag barab. Kon daal suñu borom ma ngoog wéet na. Li ma doon wax yëpp rek ngir nga mën a noppal sa bopp ci say xalaat. Mun la fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Fa kullu ma, lépp la nga xam ne yaxturu, rod na, bil baali, ci am xel, abat, faw wala lu mën a doon, fa bi xilaafi daaka, nekk na di wuute nag, di wuuteeg loolu, rabbuna al ahad, sunu borom bi aji wéet. Nee na lépp loo xam ne rod na ci am xel rek, sunu borom wuute na ak loolu. Kon am xel mënu ko takk. Kon da ngay daal noppal sa bopp. Saa boo xalaatee dara ba ni sam xel ba ni lii moo sunu borom nii la war a mel rek, xamal ne kooku moom wuute na ak sunu borom. Waxuma laa nag loo xam ne bët moo koy gis ak nopp koy dégg ak yooyu yëpp, kon moom kenn waxaale wu ko. C'est comme sam xel moom, xel mi nga xam ne moo gën a yaatu lépp, moo mënta takk suñu borom. Lépp loo takk ba ni lii mooy suñu borom, suñu borom wuute na ak loolu. Kon waxuma laa ay bët nag lu muy gis ak lu noppuy dégg, lu ñuy xam ak lu ñu mën a teg loxo, yooyu yëpp. Kon suñu borom daal wéetam gi moom war naa leer ku ne, parce que am xel mënu koo takk. Moo tax mu ne fokkul ma lépp la nga xam yaxtur dina rot bil baali, ci am xel, abat, lu mën a doon, bi xilaafi daaka, nekk na di wuteeg loolu, rabbuna, sunu borom, al ahad, bay aji wéet.
Mu teg fa najinaa, Yàlla nga nu musal, yaa xaaliqa saytaani, yow mi aji bindi saytaane, min kaydihi, ca pexem ma, wa salabal imaan, ak rek ngëm. Kon suñu borom moom moo bind saytaane, moom ci moom la gën a gaawee ngir ñu musal ñu saytaane. Moo tax mu ne ko yow suñu borom, Yàlla nga nu musal, yow mi xam yaa bind saytaane, Yàlla nga nu musal ci pexem ma, mooy woram nga mi wor jaam ñi, jàddloo leen ak yoon ak rekk ak ngëm. Kon ñaan gu yaatu la, ndax nit ki bu ne bay faatu seytaan dina ko dégg dikkal, te bu boobaa jamono yi muy toll rek ak ngëmam dina ko yomb lool, mu def ay pexem ngir rek ak ngëmam. Mu ne suñu borom Yàlla nu musal ci loolu te musal ñu ci am pexe moom seytaane, pexe yi nga xam ne moom lay waree jaam ñi. Kon nag dina Yàlla nga ñu musal, yaa xaaliqa seytaan, yow mi aj bind seytaane, min kaydihi, ci pexem ma, wasalabil imaan, ak rek ak ngëm. Bi jaahi Ahmad, ci darajay Ahmad sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mahal abraay, ànd ak gaa yu baax yi, maanaam way baax yi, salla Yàlla dool tedd nga, wasalama ak dolli musal, alayhi ci moom, albaari, Yàlla mi aji bind. Nee na lii nga xam ne moom lay ñaan, mi ngi koy ñaan ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem gaa yu baax yi. Yàlla na sayyidina Muhammad moomu mu julli ci moom, muy salla wa sallama. Albaari, Yàlla mi aji bind, lay ñaan yooyu yëpp. Mu tekki ne wa axrina, Yàlla nga ñu xiirtal, bi fi xilmaa, ci jëf la nga xam tardaahu, di ko gërëm, wa kuffana, ta nga fegal ñu, an kullima, ci jëf lépp la nga xam taabaahu, di nga ko bañ, wala an kullima, ci lépp la nga xam taabaahu, di nga ko bañ. Mu ñaan ci daraja yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom xiirtal ñu ci ñuy jëf lépp loo xam ne gërëm na ko, lépp loo xam ne ànd na ak tawhid, lépp loo xam ne sunu boroom gërëm na ko, mooy lépp loo xam ne tawhid képp kalal. Nee na tamu fegal ñu nag moom sunu boroom ci jëf lépp loo nga xam ni bañ na ko. Kon daal li gën a wóor daal mooy sunu boroom moom mu fegal ñu ci ak bokkaale, ci jëf bokkaale wala wax ko. Kon ñu daal di taxawandi foofu, waaye bind bunt bi daal lim tënk ci tawhid moom lu bari la, ndax boo xoolee ca kaw ba ci suuf wax na leen suñu borom nekk jógewul ci dara, nekkul ci biir dara, nekkul ci kaw dara, nekkul ci suufu dara, binduñu ko, kenn notu ko, kenn yenuwu ko, dara tiimu ko, amul am kem, nekkul ci benn jamono, amul aw xeet, nekkul ci benn barab. Mu far ne la daal lépp loo xam am xel moo koy xalaat rek, Yàlla wuute na ak loolu. Kon daal ñu takk ko noonu, beneen incha allah ñu jàll ci yeneen buntu yi. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, ñaan képp ku ko déglu nga ñaanal ñu Yàlla mu may ñu tawhid ju wér, boole ñu ko ñun ñëpp ba ñu mucc ci saytaane. Képp am dégg nga ak njuumte nga jot lañu ko incha allah, ñu dabatal ko incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.